xaalis bu ànd ak barke te musal ñu ci ngànnaay ak ñam wuñ tooke. Te Yàlla may ñu xaalis bu ànd ak barke te musal ñu ci ngànnaay ak ñam wuñ tooke. Yàlla na nu am fan wu gudd wu ànd ak wér te Yàlla tàqali na ak lépp lu diw aw naqar. Te Yàlla may nu soxna yu taaru yu am diine yooyu da ngay bég ci ñoom foo leen séene. Te Yàlla musal ñu ci, te Yàlla musal bët bu aay ak làmmiñ wu ñaaw. Te Yàlla musal ñu ci bët bu aay am ñaaw te mu jéggal mboole suñuy bàkkaar yu mag ak yu ndaw. Barke Seexul Xadiim. Maa ngi jéggal bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ziyaare bu baax a baax. Gannaaw nuyoo beeg ziyaare bi, loolu ab taalif la boo xamante ni dañ ci ñaan suñu borom ak mucc ci mboolem yooyu ñi ci ñaan. Tey mawduu bi ñu fas yéene kaa jëmale ci li nga xamante ni mooy ab tawbatu, muy tuub, ndax dafa nekk loo xamante ni dafa war ci doomu aadama bi chaque jour muy tuub di delluwaat ci boroomam. Qala al ulama: at tawbatu wajibat min kulli danbin. Boroom xam-xam yi ne tuub dafa war ci bépp bàkkaar. Fa in kaana al maxsiyatu bayna al xabdi wa bayna Allahi taala la tataxallaqu bi xaqi aadamiyin fa laha thalathatu surut. Bu nekkee ne bàkkaar bi nga def ba tax ngay tuub, maanaam sa diggante ak sa borom la, àqi doomu aadama ajuwu ca, tuub ga ñetti sart moo cay am. Ahaduha an yuqlia ala al maxsiya. Ba ci njëkk mooy nga fexe buddiku dañ ba set wicc ci mooy googa nga nekkoon, dañ ba set wicc ca mooy googa nga nekkoon. Wa thani an yandama ala fi'liha. Ñaareel ba mooy nga rëcc ci loo doon defee bàkkaar boobu. Wa thalisu an yaxzima allah yacuuda ilayha abadan. Ñetteel ba mooy nga dogu ne dootoo ko def ba faw, dootoo def bàkkaar boobu mukk, comme ni ko Sëriñ Suhaybu radiallahu taala anhu di ko waxee ci téeréem boobu ñuy wax Qurratul Ayni fi tamyiz ba'd al faraid al ayn, ne tuub maanaam day booy kii tuub day mel ni ku joggi woon aw xal. Ki xam nga aw xal day mel ni ku ko joggi moom da nga kaa tëyut, waaye kenn du ko tey di ko joggi. Boo ci joggee tamit da nga réccu loo doon xoole ba joggi ca xal ba, da nga teggi sa tànk te boo koy tegaat da nga xam fa nga koy teg. Nee na tuub ki koy def noonu la war a mel. Bu nekkee tamit bàkkaar ba tax ngay tuub, mu ne wa in kaanat il maxsiyatu tataallaqu bi aadamiyin fa surutuha arbaatu. Bu nekkee ne bàkkaar bi tax ngay tuub sa diggante ak doomu aadama la, ñetti ya jàlloon na, muy rëccu ci la taxoon nga koy def, ak dañ ba set wicc ci bàkkaar ba, ak nga dogu ne dootoo ko def. Léegi nag bu nekkee àq sa digganteeg sa mbokkum julit, da ngay fexe la nga ko ameel nga fay ko ko. Ay yabraa min xaqi saahibiha, fa in kaanat maalan aw naxwahu makannahu minhu aw talaba afwahu. Bu nekkee ne alal la mbaa lu niroog moom, mu fay ko ko, wala mu sàkku kaa jéggalu ba mbaal ko ko, noonu rek la koy jéggalo. In kaanat alxibatu istaallahu minha wa yajibu an yatuub min jamihi zunubi. Bu nekkee ne dangaa jëwoon, mu sàkkoo daganlu loola, ndaxte jëw nee na moo lekk doomu aadama ñooyam, moo tax te loolu dafa araam. Nee na moo tax mu ne mu sàkku kaa daganlu, dem ci moom ne ko waxoon naa la nangam ak nangam, nag ma ko jéggal. Wala nga boo mënut loolu moom, ngay jéggalu Yàlla te koy jéggalu. Nekkee mënoo loolu, kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ne kafaaratu man ixbadatu ay an tastaghfira allahu. Kafaara ki nga xamante ni da nga kaa jëwoon mooy nga di ko jéggalul, nga di ko jéggalul, noonu rek nga ko mën a kafaara. Sëriñ bi wax Masaalikul Jinaan ne xaqiqatu tawbati tarku zanbi sabaqa mislahu li wajhi rabbi. Nee na dëgg-dëggi tuub daal mooy nga bàyyi bàkkaar ci boppam, jëmmi bàkkaar bi nga bàyyi ko, bàkkaar yi nga daan def ngir jëmmi Yàlla rek tax. Ala ixtiyaari laa ka mislil bakami wa daa'il farji wa amal wasamami. Ci kaw ak tàng nga xam ne lii ngay def Yàlla bëgguma, nga bàyyi ko, tuub delluwaat ci Yàlla. Waaye doo dem a dem ku nekk nga di ko wax lu bon, sa làmmiñ nga di ci ñaan lu bon, mbaa nga di ci def lu bon, ba xëy Yàlla téye saw làmmiñ nga ne damay tuub. Déedéet, nee na loolu day mel ni kon ñàkk pexe la, sa làmmiñ wi nga ñàkk moo tax nga bëgg a tuub. Wala koo xamante ni da daan njaaloo ba si yàgg Yàlla nattoo ko jàngoroy sawukaay, mu ne tudda njaaloo, mu ne day tuub. Kooku day mel ni kon loola mu ñàkk moo tax muy tuub, waaye bu ko Yàlla delloo woon cëram boobu mu melaat meloon, xëy na kon du tax muy tuub. Wala kumba, koo xamante ni bëtam yi da ciy xool lu bon rek, lu bon rek moo ko ñor, ba mu xëy nag ne taraas kumba, mu ne day tuub, tuub googu nee na wérul. Wala mu tëx, nga xamante ni noppam yi di ci déglu dara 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 lu baax, xëy Yàlla fatt ay noppam, mu ne day tuub, googu tuub nee na jàppewuñ ko muy tuub. Nee na bal tarkahu faqat li taxzimi al xazim wal xawf min xazabihi al azim. Nee na daal ni mu war a def mooy bàyyi ko ngir màggal Yàlla rek, bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla ak ragal ëllëg mbugal ma ci ma am nadamati ala ma qabla min al maxaasi wal xuyubi musjala. Boole mu rëccu lépp loo xamante ni wéyoon na ci ay bàkkaar defoon ko, comme ni mu ko indee woon ci Jawharu Nafis. Mu ne wa min surutiha nadamatu ma fatahu min al maasi musjala. Mu ne bokk na ci sart yi kii tuub mu rëccu ci li nga xamante ni moom la defoon ci ay mooy yépp, mu rëccu ko. Wa niyatun fi ma baqi min al umr adama awdihi li kulli ma yadur. Mu yéene nag ci li nga xamante ni moo des ci ak dundam, dogu ci ne dootu defati mboolem may yooya, du ca dellooti mukk mukk. Bu nekkee ne mi ngi doon mooy, mu bàyyi ko, waaye sëgg ci ak mooy ni ki comme ni ko Sëriñ Abdourahman doon waxee, nee na comme li nit ñi def léeg-léeg, maanaam di def di bëgg a wax dara, xam ne yow li ngay wax lu aay la, ne na ma Yàlla jéggal, waaye nee na loolu day niroog reetaan Yàlla. Nit ñi dañ koy def lu bari, naan na ma Yàlla jéggal de, waaye nga ne na ma Yàlla jéggal moom waratoo ne waaye, ndaxte dañ ne tuub boo noppee da ngay dogu ci ne dootoo defaat, waaye yow da ngaa jiital tuub ba noppi fas yéene caa tegaat ne da nga wax ab safaan, kon tuub googu nekkul lu wér. Wala lahu taxiru aw tasabburu li tawbati wala yaqulu asbiru hatta hadani zahibul gufrani fa inna za xalaamatul xislaani maa saqawati wa rayni alqalbi inni audu minhuma bi rabbi. Nee na bul nekk naan di niig niigal di naan naa bàyyi ba bàkkaar yi gën a kii ma soog a tuub. Déedéet, nee na na nga gaawantu rek dem ci dem tuub. Wala nga ne ah man de ni ma mel xam naa ne bu ma tuubee tamit Yàlla du ma jéggal, naa bàyyi rek ba Yàlla jugal ma. Nee na loolu ñi koy wax ñi nar a am gàcce ak yeddeel yomal xiyaam ñooy wax loolu. Borom xol bu dee rek mooy wax loolu. Yàlla incha Allah musal. Bu nekkee tuub gi nga xamante ni maanaam ay tooñaange la, mu ne wa hakaza raddul mazalimi jamih yuxaddu min surutiha xinda al mutix li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad xasa malikahu. Ni ki noonu delloo ay tooñaange dafa nekk ci bokk ci tuub ki nga ameeloon àq, nga fay ko àq ji nga ko ameeloon. Boo ko bàyyee woyofal ko, jàpp ne loolu warul, ne mooy nga Yàlla, mooy nga Yàlla bu wér a wér. Léegi tooñaange yooyu nee na dañ kaa xaaj nag ñaari xaaj. Summa al madalimu atat qismayni amwalan aradan bi gayri mayni. Maanaam boo xamante ni alal la, ki nga ameel alal, wala koo xamante ni danga yàqoon ab deram, jëw ko mbaa nga xas ko mbaa nga ŋàññi ko. Fal yardudil amwala lil arbaabi in wujidu dahra bil artiyaabi thumma ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha xaqaqa. Nee na bu nekkee ki nga xamante ni danga kaa ameeloon alal fii, boo ko gisee nga yëkkatiwaat alal jooja dem jox ko ko te jéggalu ko. Bu nekkee nekkatu fi, nga wër ay doomam ba xam leen, nga dem fay ko loola nga ko ameeloon. Bu nekkee xamoo ay doomam, xamatoo kenn ci ay mbokkam ba man kaa fay, nga saraxe ko te yéene ko yool ba. Kooku boobu moom moo gën a neex a lijjanti. Bu nekkee nag leen fa, waaw, mu saraxe ko te yéene ko yool ba. Bu nekkee ki nga xasoon baa nga jëw ko, mu ne in kaana aadiran wa amma in fuqit fal yuksir xayran la'allahu yajid. Bu nekkee ki nga xamante ni danga kaa baa nga wax ci moom lu ñaaw, la waxoon nangam ak nangam, bu nekkee fekkatu ko fi nag, nekku fi, ah nay jéem a bëri aw yiw, ndax ëllëg yowmal xiyaam buñ dajee mu man ka kaa fay, ndaxte Nit lum yoreel doomu aadama, bu ëllëgee dana ko ko fay. Ndaxte maanaa man nga kaa ameel àq, ëllëg mu jéggal la ko. Maanaam Yàlla mën nga kaa mooy mu jéggal la ko, waaye doomu aadama, moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne bàkkaar jëw mu gën a foor fuuf bàkkaarum njaaloo. Ndax nee na nit mën naa njaaloo, wëlbatiku jàpp ba sell, ñaan sun borom jéggal ko, Yàlla jéggal ko. Waaye nit bu jëwee, Yàlla du ko jéggal lu may ne kam jëwoon moo ko jéggal. Loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax. Sëriñ Tuba mas naa laaj ne aaya bi: inna Allaha la yaghfiru yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa'u wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Mu ne aaya boobu nu ngeen koy firee? Ñu daan ne ko Yàlla bàkkaar bu def jéggal la ko ba mu bokkaale, bokkaale moom du ko jéggal. Mu ne déedéet. Mu ne leen firiwul loolu de, niru na li ngeen ko wax, waaye firiwul noonu. Suñ borom moo ne: laa taqnatu min rahmatillahi, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Suñ borom nee na mooy jéggale mboolem bàkkaar yëpp. Kon dane bàkkaar boo def, maanaam boo ko tuubee ak boo ko tuubul, mën na la kaa jéggal ba mu des bokkaale. Bokkaale moom ci kaw tuub rek la la koy jéggale. Noonu la ko Serigne Touba firee woon ci waxtaani Alxaaji Mbàkke numéro 1. Boo demee di nga ko ca fekk. Mu ne moo ne ndax suñ borom moo ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, Yàlla dina jéggale mboolem bàkkaar yépp. Maanaam li fekk tëjaguñ bunti tuub, li fekk buntu tuub baa ngi tijjee ko, aar boo tuubee rek bunti tuub danañ wax kañ lay tëju incha Allah. Te ñi nga xamante ni koo xamante ni yaa ngi ameel sa moromu doomu aadama àq, jéggaluwoo ko ba yomal xiyaam, ah, mën naa mitti lool. Comme ni ko sëriñ bi nettalee, nee na yomal xiyaam da ngay gis ñoo xamante ni da ngay yéemu ci ñoom, ndax dañoo nekkoon fii bëri ay jëf yu baax lool. Mu ne hum alladina bil maasi dayyahu ahmaarahum ma lahum man yasun. Ndekte am na ay moy yuñ doon def ci suuf, am na ay moy yuñ doon def ba nga xamante ni ëllëg moo leen di jural ak perte nga. Te nekkoon nañ di julli, di woor, di aj Màkka, di joxe azaka yi suñu borom dige yépp ñu koy def. Waaye buñ demee bañ Yàlla fay leen, bañ nar a dem aljana, am ku dikk ne ko: ah, xasoon nga ma de, lakin waqafa haza wa akal maalan li haza wa li nafsi za qatal. Kee dikk ne ko: xasoon nga ma de, mu yëkkati jox ko. Kee dikk ne ko: lekkoon nga sama alal de, mu yëkkati ca yiw wa jox ko. Kee dikk ne ko: yaa yoon, mu yëkkati jox ko. Fa rudda minhu kullama qad liman bihim faala ma qad faala. Mu jox leen kenn ku si nekk lan la ameel ci àq. Mujj gi nag moom deseetu dara, mu mujj nekk ku perte, koo xamante ni ku torox la nar a doon. Te ba tey nit ñi arrêté guñ, ñiy dikk rek naan ko kii, naan ko yaa ma xasoon kii, ku nekk di wax. Mujj gi ñiy jël ñoom seeni ñaawteef di ko yan, di ko sippi ba mu dis gann, ñu daa koy jiital yóbbu sawara. Summa ilal azabi fi niiraani yusaaqu ba'da zabila tawaani kaza naqalnaahu an raisi aazana Allahu min ataflis. Loolu mooy taflis, mooy li ñuy wax si siir. Yàlla ci Yàlla musal. Te loolu lépp nag ñàkk a maandu moo koy waral. Kon ak maandu dafa am solo lool ci doomu aadama. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan digle bu baax ñuy jéggalu. Mu ne: inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marra, rawahu al-Bukhari. Daan wax man dinaa jéggalu ci bis bi, di tuub dellu sa borom lu ëpp 70 yoon. Hadis boobu imam Bukhari moo solo. Kon wa fi hada al hadis taaridu lil ummati ala tawbati wal istighfar. Tuub, ndax moom rek moo fi nekk li mën a may doomu aadama yi ëllëg ak mucc. Ndaxte yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, mi ngi nettali wa an Abi Saidi Saad ibni Malik Ibnu Sanan al-Xidri radiyallahu anhu. Ibnu Said Ibnu Malik moo solo xadis bi ñi bëgg a indi. Kaana fi man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne Am na ci ñi njëkk ñi, ñi fi nekkoon avant l'islam, daa amoon koo xam ne dafa rey 99 personnes, 99 ci ay doomu aadama rey leen. Ba mu demee, ba mu reyee ñooñu nag ba noppi, wëlbati ko waat, fa sa'ala an a'lami ahlil ardi fa dulla ala rahibin fa ataahu fa qaala, ne ko innahu qatala 99 nafsa fa hal lahu min at-tawbatin? Fa qaala Allah fa qatalahu. Nee na bim ne ndax ana kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf si ñu féete, ku fi ëpp xam-xam? Ñu tegtal ko benn labbe. Labbe mooy jaamukati Yàlla yu mag yooyu daan làqatu ci àll yi, te ñu daan nekk ci xeeti yahud ba nasaraan yi, ñooñu la ñuy wax labbe, daan jaamu Yàlla. Ñu tegtal ko ci kooku kenn. Ba mu yeggee, mu daan ne ko damaa rey 99 personnes, ndax ma bu ma tuubee Yàlla dana ma jéggal? Ñu ne kooku daan ne ko déedéet, yow kay Yàlla la jéggal. Mu daal koy rey, mu daal di rey kooka. Ne fa qaala innahu qatala mi'ata. Léegi nag mu daal di rey kooka, fa kammala bii mi'ata, mu daal di mu mottalee ci moom 100 ya, ndax 99 la rayoon. Léegi kooka nee na ko yow daal boo tuubee tamit Yàlla du jéggal. Mu daal di mottali 100 yow ci moom. Ba mu noppee, mu daal di wëlbatikuwaat. Taxul nag mu arrêté, mi ngi laajaat. Summa sa'ala an a'lami al ardi fa dulla ala rajulin aalimin. Mu daal di wëlbatikuwaat laajaat ndax am na fii ku fi ëpp xam-xam ci kaw côté bii ñu féete. Ñu koy tegtal ci benn borom xam-xam bu mag. Fa qaala innahu qatala mi'ata nafsin fa hal lahu min tawbatin? Fa qaala naxam. Mu ne ko man damaa rey 100 bakkan, ndax mu tuubee Yàlla na ma jéggal? Mu ne ko wa man yaxuulu baynahu wa bayna tawba, ana lan moo mën a dox digganteem ak tuub? Dara munta dox digganteem ak tuub. Daan léegi nag daan ne ko intaliq ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'buduna Allaha taala fa'budillaha mahahum waaye tarjih ila ardik. Mu ne ko demal ci dëkk sàngam, ay nit ñu baax ña nga fa di jaamu seen borom. Boo demee nga àndandoog ñoom di jaamu Yàlla, te bul delluwaat ci dëkk ba nga jóge woon, ndax dëkk booba fa innaha ardu suu'in, dëkk booba dëkk bu bon la boo xamante ni dëkk mooy Yàlla la. Ginnaaw rey nañu fa 100 nit moom, dëkk boobu bu fa dellu. Demal ci dëkk bee, ay nit ñu baax nga fa, nga àndandoog ñoom di jaamu Yàlla. Fantalaqa hatta ida nasafa tariqa ataahu al-mawt. Ba muy dem nag ba nga xamante ni diggale na yoon wa, xaajal na yoon wa, dee dab ko fa, mu daal di dee ca diggante ba, jot te yegg. Bi mu dee nag, malaaka yërmande yi ak malaaka yi mbugal yi daja fa. Biñ dikkee, faxtasamat fiihi malaikatu rahmati wa malaikatul adab. Ñuy xuloo, malaaka yi yërmande yi ak malaaka yi safaan ba, ñuy xuloo, kenn ku si nekk ci ñoom la bokk, ñoom ñoo ko war a jël. Biñ waxee loolu, fa qaalat malaikatu rahmati ne jaa taiban, mu ne da doon dikk ngir tuub si fee mu jëm, ab xolam da cee jublu woon dellu ci Yàlla rek. Kon ci war a mujj, ñun ñoo ko war a yóbbu. Wa qaalat malaikatul azab ne innahu lam ya'mal xayran qat. Malaayka yi safaan bi ne moom musta jëf aw yiw bañ di ko yóbbu aljana, bàyyi ñun ñoo ko war a yóbbu. Bañ nekkee di ku nekk di wax, ku nekk di wax ba mu yàgg, suñ borom yabal benn malaayika mu dikk amee melaw doomu aadama. Fa ataahum malakun fi surati aadamiyin fa jaalu baynahum ay xakaman, maanaam mu dox seen diggante, def benn xikma, atte leen atte bu jaaru yoon. Mu ne leen da ngeen di xool diggante fa mu jóge ak fa mu jëm, maanaam lan moo ci ëpp, da ngeen koy natt, ku ci gën fu mu gën a jege rek foofa ñooña lañ koy féetale. Nee na ba nga xamante ni fa qaalu fa wajaduhu adna ila al ardi allati arada fa qabadathu malaikatu rahmati, muttafaq alayhi. Nee na bi nga xamante ni natt nañ ko ba noppi, ñu daal di xool gis ne maanaam bërëb bu baax ba mu doon jëm moom la gën a jege ci fu bon fa mu jógee. Malaayika yi rahma, malaayika yi yërmande yi daal koy jël. Te nee fa kaana ila xariyati salihati aqrab bi sibri, maanaam ab sibre dong moom la dëkk bu baax ba ëppee. Sibre mooy comme lii, moom la ko ëppee, ñu daal koy jéggal. Waaye nee na xadis boobu ci xamee ne Anna dunuba xadumat fa afullahi ahzamu minha. Bàkkaar lum rëy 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 jég kaa rëy, bàkkaar lum rëy rëy moo ko gën a rëy, gën kaa màgg. Fi tawbatihi taaba allahu alayhi walaw lam yaamal xayran ida xazama ala fi'lihi. Koo xamante ni dëggal na ci ab xolam ne day tuub dellu ci Yàlla, donte jëful lu baax sax, Yàlla dina ko jéggal. Donte bu dogoo rek ci ne dana def baax, bàyyi rëccu lee mu nekkoon, Yàlla dina ko jéggal. Ndax suñ borom moom mooy alxafaaru, mooy borom mooy jéggalaa kon bi. Kon loo mën a def, boo ko jéggaloo mu jéggal la ko. Tuub daal maanaam boo demee ba nga xamante ni bu demee ku dem ba nga xamante ni toll na ci waxtu génn àdduna, foofa daal lañuy tëjee bunti tuub. Maanaam foofu moom tuub amatu fa, ndaxte day mel ni li ngay bëgg a faatoo moo tax ngay tuub. Xabulu tawbati mustamirrun ma daama baabuha maftuhan, waaye fa ida axlaqa lam tuqbal. Li feeg ñi ngi tijji buntu bi rek moom tuub ñi ngi koy ñi heure boo tuubee suñu borom nang la sa tuub. Nit tamit dana dem ba nuur ci ay bàkkaar ba Yàlla jéppi ko, nga xamante ni bu tuubee duñ ko nangu. Loolu tamit dana am, waaye bu mu tee nit ki fu mu toll day tuub rek. Assaabiqu illa maxfiratin min rabbiha ka ardi samaa wal ardi lil muttaqin. Mu ne di leen njëkkante dem di jéggalu seen borom, njëkkante leen ci jéggalu seen borom, ndaxte aljana yaatoo na ni asamaan suuf ni mu yaatoo noonu la yaatoo, te ñi ragal Yàlla rek lañ ko dig. Kon dee leen gaawantu di jéggalu seen borom. Seen borom subhanahu wa taala wax ne: yow yaati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kazabat imanuha xayran aw kazabat fi imaniha xayran. Suratul An'am aya 158. Mu ne dana am bis boo xamante ni dana dikk kéemtaan feeñ. Boobaa nag, boobaa maanaam ak tuub jëm borom ak génn ci kéefar bëgg a dugg ci lislaam mënu faa jëm. Mooy bu demee ba nga xamante ni jant bi gis ngeen ko mu génnee fa mu daan sooyee, maanaam jant bi di fenqee fa mu daan sooyee, te loolu ci day bokk na ci li nga xamante ni mooy mandargaal ne bis penc mi ngi bëgg a ñëw. Loolu dana dikk ci kanam, dana dem ba nga xamante ni maanaam jant bi fa mu daan sooyee foofa fa lay fenqee. Loolu nag boo ko gisee rek xamal ne tëj nañ bunti tuub, bu dikkee rek tëj nañ bunti tuub. Moom lay saraa ci aaya boobu naan yaani ida talaxat samsu min maghribiha, mu ne lam yanfax kaafiru imaanuhu wala alxasi tawbatuhu. Maanaam ab yéefar bu bëggee ne day duggaat ci lislaam, duggam googu du ko jëriñ, waaye ku doon mooy bu nee ne day tuub, maanaam tuubam googu du ko jëriñ. An Abdurrahman Abdullah Ibnu Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata abdi ma lam yuxarxir. Suñ borom dana nangu tuubu ab jaam, heure bu tuubee dana ko nangu, li feek toll ci waxtu maanaam di xeexat ak ruuxam di bëgg a génn. Maanaam xar-xir nee na wusoolul ruuxu xulquum, maanaam mooy bu ruux demee ba toll ci xulquum, maanaam bëli gi di génn, loolu mooy xar-xir, xar-xir di yëngatu. Suñ borom dana nangul nit ki bu ak tuub li fekk tollagul foofu. Sëriñ bi di nettali ci Silkul Jawahir mu ne man uxtiya arbaan lam yu'ram arbaan. Koo xamante ni suñ borom jox na ko ñeent, kon xañu ko ñeent. Ne man uxtiya shukra lam yu'ramil mazida. Koo xamante ni Yàlla jox na la ak sant, kon kat Yàlla xañu la ak ndolleen, ndax suñ borom moo ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Koo xamante ni wa man uxtiya istixfar lam yu'ramil maxfirata. Koo xamante ni Yàlla jox na la ak jéggalu, suñ borom xañu la ak jéggal, dana la jéggal, ndax moo ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. De leen jéggal seen borom ndax mooy kiy jéggale. Dan ne wa man uxtiya tawbata lam yu'ramil qabula. Koo xamante ni suñ borom jagleel na ko muy tuub, kon xañuñ ko ak nangu tuub, ndax moo ne huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi.
Moo ne suñu borom mooy ki nga xamante ni day nangu tuubub jaamam, bu tuubee jëm ci moom mu nangul ko ak tuubam. Daane wa man uxtiya duaa lam yu'ramil ijaba, koo xamante ni suñu borom jox na ko, xéewale na ko fu mu toll di ñaan, dee su ko xañ ak nangu. Li xawlihi taxala, ndax borom bi moo ne ud'uuni astajib lakum, dee leen ma ñaan, bu ngeen ma ñaanee ma leen di may. Kon tuub dafa nekk loo xamante ni nit ki warul di ko bàyyi saa su nekk, ndax amul kenn ku mën a toog ne awma bàkkaar, amul kenn koo xamante ni mën naa toog ne defuma ak mooy. Seex Alhaji Malik danaan wax ne mbooleem wàllu yi Yàlla yi koo ci tudd am na bis bu muy rëcc diggam ak boroomam ba mu des Sëriñ Tuuba, moom rek moo mës la def lu ko astaxfirullah di fekkee. Koo gis muy dem rek def na loo xamante ni bu ko xelam dajee mu mitti ko lool. Koo gis muy dem def na loo xam ne bu ko xelam dajee mu mitti ko lool. Sëriñ Tuuba daan na wax ne ku xas saytaane ku may man saytaane bu ko neexee am na droit fayu, ndax def loo na la bis mbaa mu wax loo la bis loo xamante ni heure bu ko sa xel demee, heure bu ko sa xel dajee nga réccu. Lu wér la, kenn du munta toog ne suñu borom jéggal na ma samay bàkkaar. Benn waaye benn borom xam-xam bu mag, sëriñ bi moo koy nettali ci Silkul Jawahir, nee na at mi yépp benn bis la ci daan wax. Am koo xamante ni nag mi ngi ko topp ngir bëgg ci bis ba nga xamante ni ci la war a wax, mu topp ko rek. Daan ne ko damaa bëgg tey jii nga dénk ma loo xam ne na ko jàpp, ginnaaw ba yow at mi benn bis rek nga ciy wax, kon say wax mat naa jàpp, ndaxte lu am njariñ rek ngay wax. Mu daan ne ko ndax def nga bàkkaar? Mu daan ne ko waaw, def naa bàkkaar kay. Mu daan ne ko ndax xam nga ne Yàlla bind na ko? Mu ne waaw, xam naa ne Yàlla bind na ko kay. Mu ne ko acca, del def lu baax ba xam ne Yàlla far na ko. Del def lu baax rek, saxal ci def lu baax ba xam ne Yàlla far na ko. Sëriñ boo ko indi ci Silkul Jawahir. Waaye bokk na ci bàkkaar yi mag yooyu, maanaam mooy taariku salaat, bàyyi julli. Bàyyi julli moom ëpp naa def. Bokk na ci bàkkaar yi gën a ngand, bàkkaar yi nga xamante ni dañ kaa diisal lool. Sëriñ bi di wax ci téereem bi di nettali ay xadis yoo xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ne ida jaxala taariku salaati yadahu fi taam yaqturu bayna asfaarihi zummun yaxulu fi lqasxati fa kullu man akala minhu ixtaraqa qalbahu, te wa man ixtaraqa qalbahu xasa, wa man xasa qalbahu fannaaru maskanahu. Sëriñ bi nee na ki nga xamante ni dafa bàyyi julli, bu toogee ci ndabul lekk di lekk, day am tooke ji suñu borom def ci ay weyam. Bu dugalee loxoom ci ndab li, tooke jooju day daal di wàcc ci ndab li ba daj ñam wi kàpp. Nga xamante ni képp koo xamante ni lekk na ci ñam woowu dana lakk ab xolam, te xol bu lakk bu nekk dana wow, te xol bu wow sawara mooy ab dëkkuwaayam, ndax suñu borom moo ne fa waylun lil xaasiyati qulubuhum, bugal ñeel na ñi nga xamante ni seeni xol dafa wow. Kon daa mel ni dëkk ku bàyyi julli sax wóorul. Bàyyi julli, Yàlla nañ suñu borom musal. Mu ne ida aqbala taariku salaati ala taami irtaadda taama fa yaqulu allahuma anzi minni barakata. Ki nga xamante ni dafa bàyyi julli, nee na bu jugee di dëgmal si ak lekk, ñam wi day préparé gaawante di ñaan suñu borom naan ko allahuma anzi minni barakata, yow suñu borom na nga rëcc ci man barke, na nga dindi ci man barke. Loolu la ñam wi di wax. Wa ruwiya anhu alayhi salatu wasalaam ne man tabassama fi wajhi tariki salaat fa ka annama hadama arkaan al kaabati. Koo xamante ni ku bàyyi julli nga koy may kanam gu neex nii, di muñ ci kanamam, di ko may mbégte, wan ko ne ko dama laa sopp ak yooyu, nee na mi ngi mel ni nga fekk kaaba ga nee mu mel nga màbbu ko. Mais man tabassama fi wajhi tariki salaati fa ka annama hadama arkaan al kaabati. Koo xamante ni da ngay may mbégte rek koo xam ku bàyyi julli, nee na mel nga ni ku màbbu kaaba ga. Kon bàyyi julli lu garaaw la. Ba tey nee na wa man nakaa binta taariki salaati qataa ma baynahu wa bayna Allah. Ku fekk koo xamante ni ku bàyyi julli la mu takk doomam, maanaam wa man nakaa binta taariki salaati qataa ma baynahu wa bayna Allah, maanaam relation bi dag bi doxoon digganteem ak suñu borom moom dagg na ko. Nee na dagg na diggam ak digganteeg boromam ku takk doomi ku bàyyi julli. Kon ku ci am goro bu bàyyi julli na koy digal muy julli, waaw, ndax moo gën muy dagg sa diggante ak sa borom. Ba tey ma tëjee taalif bi nga xamante ni dama kaa defoon rek ngir di ci soññ, maanaam jëf yi baax rek, di ci soññ sama bopp ak mbooleem ku mel ni man. Mais faadilu yow bul bañ nag ku lay xeeb, Waaye bul nangu mukk nag moom kenn di la yab. Ndax nit ki maanaam ku lay xeeb mën na laa xeeb ci askan woo bokk wala sa judd wala sa xam-xam, waaye lañ lay yabee day fekk mu nekk ci yow. Moo tax ma ne faadu yow bul bañ nag ku lay xeeb, waaye bul nangu mukk nag moom kenn du la yab. Bul nangu mukk nag moom kenn di la yab. Waxtul bu baax wax lu ñaaw ci jullit, xoolal door a wax te ngay wax na doon lu rafet. Ne wax lu ñaaw ci jullit day waral dem sawara. Mayul di wax kenn yow doo dem ak doo tekki dara. Ku naa la doo dem say dal la dagg, bul di diglu ko ne moom la ay dàllam dagg mu toog te dem tëkko. Ku naa la doo dem say dal la dagg, bul di diglu ko ne moom la ay dàllam dagg mu toog te dem tëkko. Doonal ku maandu yaatu lewet te laabiir, doonal ku yaatu lewet laabiir te maandu te jàmm fu mu amul yow bu fa yendu. Te foofi jàqee li kasrati zunubi la la war mooy nga waaxu rekk tuubi. Foofi jàqee li kasrati zunubi la la war mooy nga waaxu rekk tuubi. Bul jëw, bul tooñ, bul jëw te bul di yàq der. Koo mag nanga ko yërëm, ku la mag nga jox ko cër. Fexeel nag ba ñëpp xam la ci dëggal, bul def mukk mbaa ngay dige loo mënul. Fexeel ba ñëpp xam la ci dëggal, bul def mukk mbaa ngay dige loo mënul. Faadilu de faadilu koo mën la jëriñ bu ko lor, te jullit boo mën la bégal bu ko teg naqar. Der rafetal koo mën la bégal bu ko xas, bàyyil xel ne foofi ne Yàllaa ngi lay gis. Wattandikul yàkkamteeg ñaaw njortu, te ku lay wax lu ñaaw noppil bul tontu. Mayul di ànd ak ku bon ba muy soppi la, te foo mën a dem nang fa doon ku am fulla. Tànni beer làmbu misig ak su waaree, daw ko wuti daaira yaa ñay waare. Faadilu sa xol bi yaatalal sa xol ba lu ñëw nga dékku ko, te bul noonu kenn ku di jullit rek sopp ko. Bul xool kenn ba foog ne yaa ko gën. Wattandikul iñaan ak di xeeb kenn. Bul gis nit mukk ba foog ne yaa ko gën. Ne fa kullu man yansuru fawqahul kilaab fal kalbu xayru minhu duunal irtiyaab. Ab xaj ku xool ko ba foog ne yaa ko gën, bul am sikki ci ne xaj boobaa la gën. Sëriñ bi duy ci leeri Yàlla yi ba fees, moo ko wax ci téeréem ba Jawharun Nafis. May ñaan Yàlla dolli koy leer ak i xéewal ci darajay yunen ba mu daa liggéeyal. May julli ak sëlmal ci yunen ba, tey ñaan Yàlla saxal ma ci bëgg ban ba. Damay wax nag tey lan moo ma yitteel ba tax ma daal di jug ca teel. Ak cofee la kum bëggeel moo jax-jaxee sama xol, ma taqalikoog sama sago ànd maag sama xel. Ngir kii ma gis rafetaay ba ak yiw ma tax na ma bëgg ko lool mbëggeel bu taratar. Kii ma gis tax na bu ma romboon marisu muy felfelaale du tax ma geesu. Kii ma gis tax na bu ma romboon kati simeer, kii ma gis tax na bu ma romboon Lisa ak kati simeer du ma leen faale, ma yemale leen ak i meer. Kii ma gis tax na bu ma romboon Miss Sénégal mbaa sumbulu du ma ko catal bët sax mbaa ma koy xeelu. Kii ma gis daal man fa Daaru Moxti, boo ko gisee doo faale ku naa la neen na tuuti. Ngir ma xaarij ak fasaaxatu làmmiñam moo dàq ci man ndaw su naa ma zëtem. Ngir ma xaarij ak fasaaxatu làmmiñam moo dàq ci man ndaw su naa ma zëtem. Kii ma gis yoon wu mu jaar bay dox di ñëw, seytaane xajal ko fil bi daal di daw. Ngir ragal Yàlla jaag bëgg Seyxi Bamba ak reer bu rëy ga nekk ca xolam ba. Ngir ragal Yàlla ga bëgg Seyxi Bamba ak leer bu rëy ga nekk ca xolam ba. Man Faadilu sàcc ma way te abbu ma ko ngir kii day ku rafet bind ak jikko, kookaa di Seyxi Abdurahmaani kii bégloo Yàlla tey gàcceel seytaan yi. Wasalaamu ala man ittabaxa al huda. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di leen ñaanal suñu Borom defal leen jàmm ak teraanga di sax dàkk ci daare barke Seexul Xadiim. Maa ngi jéggalu ñëpp ñëpp. Wasalaam.